Ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko, àddoog ak mbooleem njabootu Cheikhul Xadim gi ak mbooleem kilifa diine ak jullit yi. Di sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nu defal tawféex, defal nu ndimbal ba ñu dellu siwaat ci jataay bu sell bi, jataay bu tedd bi, ci bis bu màgg bi, di bis boo xam ne dañ ci fàttaliku Cheikh Ahmadou Bamba ak dikkam ci dëkk bi di Tuubal Mahrusa. Di nuyu njabootu sëñ Mañang gi yépp, waaye jaare ko sunu bunt ci ñoom sëriñ Moor mi nga xam ne moo ñëwoon ca kër ga. Noo ngi jël nuyoo njaboot gi yépp di ko teg ci loxoom, di sakku ci moom it mu jàllale nu ko ci ay kilifaam yi nga xam ne ñoom la bokkal ëtt bi yépp. Di ko ñaanal Yàlla it suñ borom gën koo dëgëral, ndax sunu wëlëre la, sunu sëriñ la. Bokki taalibe yi it, sëñ Abdou Sarr mi nga xam ne mooy jawriñ ji, te moom it àndoon ak sëriñ bi keroog ñëw fa. Bu ñu jëlee nuyoo daayira bi ak nuyoo njabootu kër gi teg ko ci loxoom, dana mën a matale ñëpp. Kon noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jaajëfal. Di sant Yàlla mi nga xam ne it mayaat nanu ci kàttanam ba ñu dellu si waat ci jataay bi nga xam ne waxtu wi daaw noo ko ànd ak yéen ci bis bii nga xam ne mooy fàttaliku dikkuk Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ci Touba ci atum wam sasin, ginnaaw ba nga xamee ne tànn na dëkkaale ak boromam, ginnaaw ba nga xam ne liggéeyal na ko liggéeyam bu mat ba nga xam ne waxal na boppam ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne defal na ma lépp lu ma doon bëgg, faj sama yitte yépp te benn togg ci jenn jëf. Jataay bii nag nga xam ne Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim moo nu faggul liggéey bu rëy bii, ndax moom la Cheikhul Khadim batale woon jëmmam ngir mu andil ko ko Tuuba. Kon loolu tey jii nii dëkk bi mel ak nii dëkk bi taaroo ak li fi nekk lépp, nekk gi fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul nekk moo ko jox valeur. Kon sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénkoon ndénkaane yu mat yi, di dëkk bi, di jumaa ji, di yoon wi, di njaboot gi, ak andi jëmmam Tuuba, loola lépp Cheikh Mamadou Moustapha daf ko matale, taxawee ko ba mu mat. Muy bis boo xam ne nag sëriñ bi ci boppam moo ñaanoon boroomam subhanahu wa taala na ko na nga def bis bi may dajeeg yow mu nekk ci bis bi gën ci samay bis, bis bi nga xam ne moom laa tànn dajeeg yow nag ma ko defal muy bis bi gën ci samay bis. Waaye it na nga def lii nuy tudde faatu mu nekk ab noflaay, nekk mbégte ci lépp loo xam ne njàqare la ak tiitaange la ci man, ak lépp loo xam ne ay xat-xat la. Sama bis boobu na nekk loo xam ne day dàq xat-xat yooyu. Wala yàggil mawt raaxaatan wa mafraxatan min kulli sharrin wa karbin daqa yallah. Loolu it yi nga xam ne tey moom la ñuy fàttaliku muy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, ca lan la jeexale woon dundam nga mooy luy gërëm loo Yàlla, luy gërëm loo yéen salaatu salaam. Moom mi ñaanoon ne waj'al bi jaahil muntaqa xayaati, nga xam ne na nga def yow Yàlla ci daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam sama dund gi muy raayatul quraan, muy nekk sponsor ñeel alquranul karim. Waaye it na nga def sama dund, sama yëngu, sama dal lépp di barke, waaye lépp nag na ñeel Yàlla ak yonentam. Nga xam ne tey bis bii bis la boo xam ne ku koy fàttaliku xam ne matagul 100 at, ndax 1927 ñu nekk ci 2022, loolu day mel ni matagul siècle.
Waaye tey xoolal, dafay mel ni ki ne sëriñ bi ci boppam lim santaane woon am gim ko am, ñaanoon boroomam ba mu nekkee ci liggéey ba: yassir rujuu'i li Tuuba wax mi ni waqini adal wara wal tuddim li samma iskaana. Xam ne dafa ñaanoon boroomam ak dellu seem Tuuba jàppandi, waaye it mu nekk mu jug dëkkam nga xam ne fa lay sax. Loolu Yàlla defal na ko. Cheikhul Khadim moomu nga xam ne lam waxoon rek, dama koy topp di ko jaamu moom borom bi subhanahu wa taala diirub maa ngi ci kaw suuf, waaye jaamu gi ma koy jaamu dama koy jaare ci sunna ki mu yónni woon, muy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye di liggéeyal yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallama, liggéey boo xam ne bu dëggu lay doon, du dakk mukk ci man ba fekk may teew ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Loolaa ko may mu ñaan boroomam: na nga def tel xayaati xayaatan saafiya, na nga def sama dund gi mu nekk dund gu sell, dund goo xam ne gu set wicc lay doon. Loolu nag mooy taxawaay bu am solo bu rëy bi nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moom la taxawoon. Dund 70 at yu topp, 75 ci li ëpp ci li ñuy wax, lu mel ni sëñ Mbàkke bu sa dana te loolu mooy 75. Waaye boo xoolee sharaa ba wam siis am na lim bu mu lay jox. Loolu li muy tegtale rek mooy dundam gi yëpp la boroom xam-xam doon wax ne afnal xayaata bi ma yurdil ilahu wa ma jaa ar rasul bihi mafrudan wa masnuna. Dundam gépp daf ko jeexal ci luy gërëmloo Yàlla, waaye luy gërëmloo yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Fexe ba jaar ci mbannigum àdduna mi nga xam ne ñu bari moo leen wor, mu xuus ci ba jàll te amu ci benn gàkk. Du àdduna, du bakkan, du banneex, du seytaane. Nga xam ne léppam dafa nekk lu set, amul benn gàkk, not bakkan, not bànneex, seytaane ak àdduna lépp. Nga xam ne ay noonu doomu aadama lañ yu ne ci biiram ak yoo xam ne doomu aadama benn ci biir. Bariwaana ku xuus ci mbandigum àdduna ba jàll, waaye am na ab gàkk. Waaye Sëriñ Tuubaa nag huwa salimun min al afaati jumlatiha, xam ne mboolem gàkk yi ak tâche yi da cee mucc ba set wicc. Nga xam ne imaanam, gëm gim gëm Yàlla, tawxiidam kenn mënu koo jot. Shahidtu anna Allaha rabbul xalq wa anna ahmada rasulul xaq. Defe naa loolu boo ko doon natt rek mooy dayo, mooy gaayatu nihaaya, mooy dayo bi ñu mën a yam. Ndax laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy saxal aqida bu dëgër bi wér. Te loolu ndax nit da koy wax ci làmmiñam rek, seere naa Yàlla mooy buur, yonent bi la yónni rek yam ca, déedéet. Waaye ni mu ko waxee ci làmmiñam noonu la ko fase ci xolam, waaye noonu la ko doon jëfe ci mbooleem ay cëram. Loolu it tax na ba bi mu ñëwee yeesal loolu rek ko andi woon. Ujaddidu tawxiida wal furuu, dama ñëw ngir tajdiid sunna yonent bi alayhi salaatu salaam, yeesal ko, waaye nag yeesal tawxiid. Loolu boo demee ci ay kitaabaatam, ay mbindam, ñaata bind li ay xasiida la ala li ay abuyaat la yoo xam ne lu ci nekk def na ko, waaye ci la muy jàngale jëm mooy tawxiid. Koo xam ne dafa delloo léppam Yàlla, malaktu rabbi maliki kulliyati xaali lahu ka amali wa niyati. Loolu defe naa ku doxoon ba dem ca réew ya gën a sori ci àdduna bi, gis ku bind bayit wi joxe ko, loola lay pirime la muy tegtale mooy ki jeexal boppam lépp ci Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, ay jëfam, ay yéeneem, ay yëngoom, ay dalam, lépp Cheikhul Khadim da koo jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko boromam. Ndax yonent bi mooy buntu bi. Wa man yuti rasul faqad ata Allah. Ku topp yonent bi alayhi salaatu salaam topp nga Yàlla, te Yàlla yonent bi la digle ne lu mu andi na ngeen ko jàpp, lu mu tere na ngeen ko bàyyi. Wa ma aataakum rasulu fa xudu wa ma nahaakum anhu fantahu. Kon day mel ni boo toppee te ki nga xam ne nanguwu la topp jub gi yonent bi alayhi salaatu salaam andi, mënta mucc, mënta texe ëllëg. Xaraamun ala man hudaahu aba duxulu jinaanin daxilan tarix wa man lam yalid nahjahu yuntazar bi xullin thaqilin wa naarin lafa. Kon sëñ bi moom ci sunna su wóor la nekkoon. Abud rabbiya Bi xayri sunnani ba'dal faraidi wa yu'li minani. Moo tax ba sunu bisu tey bii gëstukat yaa ngi gëstu, tubaab yi tey lañ gën a am yitte ci sëñ Tuuba, ndax ni sëñ bi mel mooy benn kaddu bu tënk mbooloo. Nga xam ne yoonu murit comité la boo xam ne ñëpp ci tënku la ñuy bari bari, macha allah, benn baat la ñuy am, benn baat muy genn kilifa di Cheikh Amadou Mountakha. Te ba yoonu sosoo ba léegi benn baat boobu lay am. Te loolu tey jii mboolem nasaraan bi loolu daf leen a soge, mooy kenn ku yilif mbooloo téye leen, genn kàddu la ñuy déglu ak aw dit ñu takkoo di comité bopp. Seen réalisation yépp ma ngay jëm ci luy dundal diine ak luy tax seen kàddu kilifa sax yemu ca. Bu yemoon ci biir réew ma nekk nga ne baax na, waaye da leen a fekk ñoom ba ca seen biir réew ya, fekk leen ca seen biir béréb yi nga xam ne béréb yi ñu fonk la, yoonu murit di fa dérouler déroulement boo xam ne bu yëngu la daj fépp ci àdduna bi. Loolu kon li muy tegtale rek mooy la Serigne Touba ne woon, sunu boroom jox naa ko sama lépp ba sama boroom nungul na ma sama lépp. Nga xam ne nungu gi Yàlla nungu lépp Serigne Touba moo tax tey barke bi tasaaroo ci jamono fu nekk. Waaye li muy yaatu yaatu du ca boroom xam-xam yi nasaraan ya, du ca way dégg arab ya, kenn koy dajeel mu mën a jël mbindam ba jëfam indi ca benn bunt boo xam ne da nga naan xata amul ci Sëñ Tuubaa. Bu fekkee ne ci biir ay mbindam ngay jàng la ca ne ci tawxiid, ci wéetal Yàlla, mënoo koo fekk feneen ci biir mbindam, ci mbindum mu dul mbindum ku tedd ki Cheikhul Khadim. Waaye boo ko fekkee ci kañ ak dundal sunna ak yare ca, ndax dafa am lu ñuy tuddee nazariya ak tatbiqiya, am lu tudd pratique ak tawri. Tawri nag ak pratiquer bokkul. Fi ne nit mën na tawri dara mais du ko pratiquer. Tey mën nga sax loolu sax mooy waral léegi la nga gis ñu jël benn thème wax ne murit, thème mu murit lañ jël waxtaan loo ko keneen. Mais pour nga xam dëgg-dëgg nag maanaam mi lubbu mbir mi faaw nga bokk ci, ndax texte yi ngay jàngale ay réalité la yuy jàngale rek, wasful murid nangam, murid nangam, waaye nag dafa amaat nag yeneen yuy biir yoo xam ne loolu moom da nga koy mos. Loolu du loo mën a jàng moom, looy mos lay doon, ndax ay.